Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Laaj leen place ba bañ foon da ko tuddee na neen, laaj leen bis ba bañ foon da ko tuddee na neen. Mu tudd nag lam doon ba pare nag ne ko nii ko Yàlla xormaalee weer wi, xormaalee na ko seen deret yi ak seen der yi. Moo tax l'islam projet de société la. Li ko tax a jóg mooy ñëw wattul jullit bi bakkanam ba bu kenn ko rey ci lu reyuwut, moo tax mu araamal rey nit. Naka noonu tamit li ko tax a jóg mooy wattul nit ki deram, moo tax mu araamal xaste. Li ko tax a jóg mooy wattul nit ki xelam, moo tax mu xaraamal naan sàngara. Li ko tax a jóg mooy wattu maanaam askan yi, moo tax mu xaraamal njaalo. Li ko tax a jóg tamit ñu wattu ko moom ci boppam, moo tax mu yoonal xeex. Ndax ku la wattul juróom yi, boo xamee jom war koo mën a wattu. Kulliyaatul xamsa lañ koy tuddee ci usul. Ku la wattul lii, boo xamee jom war koo mën a wattu. Aaye ji tofu ci mi ngi wàcc ba yonent bi xooyee saxaaba yi ñu war a xeexi ca Tabuuk, di xeex boo xam ne bu tàng tàng la, dañ koy tuddee sax jaysu usrati. Xare bu méttee métti la, bu jafe-jafe, te mooy gannaaw bi ñu bàyyeekoo Makka. Te xare bi mën nga wax ne mooy bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mujj xare, mu métti lool. Ci la woolu saxaaba yi, kenn ku ne loo man ci ndimbal nanga ko indi ñu def ko ci xare bi. Yàlla dogal Seydina Omar indi genn wàll xalalam, Abubakar Siddiq indi lépp xalalam, Usmaan indi junney waruwaay yu ànd ak seeni teg ak la ca war yépp, ba ne àlla ya jësu man laa jësu lahu. 950 gëlëm la def, mottalee beneen 50 ba ci ay fas, ndax place bañ war a xeex yi dafa sori. Te loolu mi ngi xew ba yonent bi bàyyeekoo Taayif, war a dem na xeex ak waa Rome yi ci jamono ju jafe, mu tàng jir. Su ko defee nag booba li xare ba laaj ci doole yonent bi xamee wut ko. Saaba yi nag kenn ku ci nekk indi sa tuut def ca. Ñu war a préparer pour dem nag war a xeex yi. Abubakar ak lam joxe, Omar ibnu Xataab ak Seydina Usmaan ak Abdurahmaan ibnu Awf, kenn ku ci nekk sa man-man fam tollu def nga ko. Léegi nag munaafiquuna yi ñu bari biñ gisee ne place bi sori na, jamono ji tàng na, xeex bi bette na, ñu bëree bëri rek ñëw ci yonent bi di ngàntalu. Yàlla nag ne ko ñuy ñëw di ngàntalu seen pas-pas a dëgërut, waaye boo xasee woote jëmee ci yoonu Yàlla, ku sa pas-pas dëgër dootul ngàntalooti. Waaye nag bu tàngee rek ci ngay xamee ñu dëgguwut ñi, waaye feek mi ngi sedd doo xàmmee ku dëggu ak ku dëgguwul. Xare ba nag Yàlla dogal dem nañu, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may ñu fa victoire boo xam ne bu rëy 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 la. Yonent bi ñëw, ñoom ñu mujj jaayanteeg moom ci nangoo joxe galak, moo indi alal ju bari. Moom mooma nag dañu demee sax amoon nañ problème mu ndox, ndax place ba ñu ngi koy tuddee Tabuuk, la place ba amul ndox, ndax booba yonent bi dafa yëg li waral xeex bi, ñu ne ko Hiraql boole dajale na waa Ruum, mooy seen buur ba, ak waa Saam, ñu ñëw ba ci place bi ñu tuddee Balqa pour ñu la fay tërlu bëgg a xeex ak yow. Yonent bi nag ci la déclaré mbir bi na ñëpp génn, ñu war a dem pour war a dem xeexi foofa. Foofa diggante ba ak Madina 14 marhala la. Ba digale jihaad nag yónnee waa Makka xabaayili xarab ya fa nekk.
Ñépp war a ñëw départ war a fekk si ko. Bii mooy dernier xeex bi yonent bi mujj a xeex. Saxaaba yi wane ci si nguur xalal ju bari. Seydina Usmaan gannaaw war waa yooyu ma wax la joxe na 10,000 la joxe, maanaam 10,000. Jaalal bi ko dundalee ci bu joxe bi junney dinaar, 10,000 dërëm ak junney, maanaam 10,000 dinaar. Andi lu mat ci gëléem 950 gëléem ak 50. Jël tamit la ca des mu mottalee ko ay fas. Abubakar andi xalalam lépp, dañ ko calculer 4,000 dërëm la. Omar andi genn wàll xalalam. Abdurahman ibnu Awf andi 100 uqiya. Abbas andi xalal ju bëri. Talhatu andi. Jigéen ñi tamit yónnee seeni takkaay ya, kenn ku ne li nga mën nga indi ko jaayante. Bañ dajalee xalal ji lépp mu nekk xalal ju bëree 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 bëri bëri. Soldaar yi yonantu ba nag dañ ne 30,000 lañu woon, ñu ne 40,000, ñu ne 70,000 lañu. Fas rek amoon nañ ci lu mat 10,000 yi war waay ci fas rek. Keroog ba yonantu bi dem, Muhammad ibnu Maslamata la bàyyi woon ca Madina al ansaari yu. Ñenn ñi ne Ali ibnu Abi Talib la fa bàyyi woon. Waaye nag munaafiquuna yi nag porté malade, ñu bëri demuñ. Abdullah ibnu Ubay demut ak ña àndatoon ak moom ci munaafiqiin yi, te moom lu ma junney munaafiqiin yi ñu ngi ko joxoon seen nopp, lu mu wax rek ñu gëm ko. Ci lañ ñëw na bañ génnee ba ca saniyatul widaa, yonent bi jublu Tabuuk, commencé fas drapeau ya nag. Kenn ku ne mu jël drapeau bu mag jox ko Aboubacar, jël beneen bu mag jox ko Zubayru, jël beneen jox ko Awsu, dégg nga de, jël beneen tabaarakallaahu jox ko waa Xasraj, mu teg ko ci loxol maanaam Xabaab ibnu Munzir. Su ko defee giir gu ne ci waa Ansaar ak ci xabaayilu arab yi yaa nga yore drapeau. Ñu firi ko nag départ nag war a dem nag pour war a xeex yi. Dem nañ ba yegg ci place ndox amut. Ndeysaanam nag yonent bi tànk benn tànkin ca ndox ma, galax ndiku ko, sottiwaat ko ca teen ba fuur ak ndox mu bëree bëri ba fees. Ñu nàndal ci du ci seeni mbuus, teg seen garawaay départ. Su ko defee nag danañ xam fa def foofa ca Tabuk 10 guddi, ñu ne 20 guddi lañ fay def. Yàlla nag dimbale ko ñoom ñi mujj ñëw jaayanteeg moom, xéwénoog moom ci nangoo joxe galak. Gannaaw bam leen gaaralee lislaam, jébbaluwuñu, ñu ne nañ joxe galak. Su ko defee nag ci lañ ko jaayante lu nangu nag yonent bi départ. Su ko defee nag kon lii mooy xare ba. Léegi nag loolu la Yàlla di wax ci nii. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, e yéen gaaya nga xam ne amanoo gëm nañu alquran, maa lakum an lan moo leen ñeexal, iza qiila ndeen waxeef na lakum ñeexal leen ne infiroo foñ leen, infiroo génn leen fi sabilillahi ci yëkkati diine Yàlla ji ci xeex. Asaaqaltum ngeen yéexe, asaaqaltum ngeen jeng ilal ard jëm ci jékki ci suuf bañ a dem. Arabitu ndax da ngeen a gërëm bil hayaat ci dund bu duniyaa bu jege bi, moom ngeen di tànn minal axira ci àllaaxira. Xanaa xamu leen fu ma mataawul hayaat déet yóbbu la dund bi ak duniyaa bu jege bi du dara boo ko comparé fil axira ci àllaaxira illa qaliilun lu muy lu xeebu de. Illa tanfiro su fekkee ne génnu leen ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xeex yi, yu'azibkum dana mbugal leen moom Yàlla azaban mbugal aliman may borom ak mettal de. Wa yastabdil dana wattee qawman nit xayrukum yeneen yu dul yéen, indi fi ñeneen. Wala tadruhu mënu leen a lor Yàlla, mënu leen a lor yonantu bi tamit say an dara. Wallahu Yàlla qadir aji hattan ala kulli seen lépp lëf. Illa tansuru su fekkee dimbale wu leen yonantu bi, faqad nasarahu sa dëgg-dëgg dimbale na ko laahu Yàlla. Is axrajahu ba ko génnee li fi ñi nga xam ne kafaroo wét na ñoo ko génnee woon dëkk ba. Su ko defee nag mu génn Makka saani isnayni di kenn ca ñaar ña, mbir mu muy nekk kenn ca ñaar ña, maanaam mu nekk ñaareelu ñaar ña. Is huma ba nga xamee ne ñoom ñaar laa wax fil xaari ñu ngi ca xuntuma. Is yaqulu bay wax li saahibi ñel xandorom ba di Abubakar Siddiq ne ko laa taxsan bul jàq, inna laa naka ñun, inna laa naka Yàlla maana ànd naag ñun ci ndimbalam.
Fa ansala wàcce na laahu Yàlla sakinatahu ak dalam alayhi ci sayduna Muhammad ak Aboubacar. Ñi ne alayhi ci Aboubacar, ñi ne alayhi ci yonantu bi. Wa ayadahu dëgëral na ko, mooy Yàlla dëgëral na yonantu bi bi junuudin ci soldaar lam tarawha yoo xam ne yéen gis leen te mooy malaaka ya ca biir xuntuma. Wa jaala def na kalimata la fi nag kàddu ña nga xam ne kafaroo weddi nañ, te mooy seen bokkaale ga ñuy xoote, suuf laa mu nekk di luñ not ba pencam Yàlla. Wa kalimata laay def na baatab laa ilaha illa allaahu hiya mooma ulyaa mu nekk luy note ba pencam Yàlla. Wallaahu Yàlla asin ku not la ci nguuram, hakiimun ku xereñ la ci njëfteefam. Infiroo foñ leen, infiroo génn leen, xifaafan mbir mu ngeen di nekk di ay waxambaane, wa siqaalan ak mbir mu ngeen nekk di ay mag. Infiroo foñ leen, xifaafan mbir mu ngeen nekk di ñu ñàkk, wa siqaalan ak mbir mu ngeen nekk di ñu xoomal. Infiroo foñ leen, xifaafan mbir mu ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen a sawar, wa siqaalan ak mbir mu ngeen nekk ji way tayal. Wa jaahidoo na ngeen jihaad bi amwaalikum seen xalal yi, wa anfusikum ak seen bopp fi sabilillah ci diine Yàlla ji. Zaalikum loolu la seen xayrun moo gën lakum ñeexal in ku nekk ta'lamuun di xam ko. Kon na ngeen ko def de. Su ko defee nag lii la Yàlla wax. Gis nga kon dem leen ngeen xeex yëkkati diine Yàlla ji baxi tayal ak toog. Xeex taxut a dee, ñàkk a xeexi terewut a dee. Ñàkk a xeexi sax dana waral dee, ndax yefal sab noon la, bu la songee wenn yoon rek maasale la. Da ngeen a bëgg a tànn àdduna mu ñàkk fayda, mu ñàkk solo mi ñu koy tuddee daaru dunya. Li dunya yàggul dara, jege lool ak suufe lool. Moom ngeen bëgg a tànn nag moom ci àllaaxira gi nga xam ne moo gën lu dul moom. Waaye waaye bu ngeen xeexiwut Yàlla dana leen mbugal. Su ngeen xeexiwut mënu leen a lor Yàlla dara. Su ngeen dimbaliwut Sayyiduna Muhammad, Yàlla andil na ko ñu ko dimbale. Kooka mooy Aboubacar Siddiq, ku bëri ngëneel la. Aboubacar Siddiq aay ji tagg na ko, faqad nasarahu laahu, mooy Aboubacar Siddiq. Tagg na ko tamit saani isnayni moom la, iz huma fil gaari laa tahsan moom la, inna laa maana moom la. Kon ngëneel yi Yàlla defal Aboubacar Yàlla rek moo ko xam. Moo tax Aboubacar radiyallahu taala anhu yonentu bi wax na ci hadis boo xam ne Ibnu Omar a ko solo, moo ko génne ci yonentu mu ne yow Aboubacar, anta saahibi ala alxawd wa saahibi fil gaari, axrajahu Tirmisiyu. Mu ne ko yow yaay sama àndandoor ca mbalkama, inna a'taynaaka al kawsar, maa ca yow ànd, maag yaay sama àndandoor ca xuntuma. Yàlla dogal na boo déggee mu ne ko laa taxsan inna laa maana ak wansala ju lam tarawha, xisa bu gudd la. Aboubacar bi mu duggee ba mu àndeek yonantu bi fekk yàgg na koo waajal ci gàddaay gi, yàggoon naa wut ñaari gëléem di leen yar di préparer yoon wa. Yàlla dogal nag benn bis bëccëg la yonantu bi ñëw ne ko, ba mu ñëwee de mu ne ah sang bi de ñëw nga fi waxtu wadul ñëw. Waa kay dafa am lu ma yëkkati, génneel sa waa kër yi ma waxtaan ak yow. Mu ne ko sa njaboot rek fi ne, li may wax mën nañ koo dégg. Mu ne ko jot naa ndigal ci gàddaay yi te maag yow ay ànd. Yonent bi wax ko ko, Aboubacar kontaan bay jooy. Sayyidatuna Aysa ne foogu moo ne mag mu toll ni moom kontaan te mën na koo tax a jooy jooy yu mel nii. Ci la ko xamal nag ne ko waajal na, yàgg naa waajal yoon wi, wan ko gëléem ya, bii man la bii yow la. Mu ne ko déedéet, jaay ma sama bos, sa bos bi ma féetale, ndax man mii kat damaa bëgg a def ci yoonu Yàlla comme ni nga ko bëggee. Yàlla dogal nag mu jaay ko ko, mu jël Abdullah ibnu Urayqa, mooy seen njuumal dëbija wi leen war a wan yoon wi. Amir ibnu Fuhayra moom lañ dénk gëléem ya. Départ nag ñoom ñaar dox nag ci guddi googa nag waa Makka kenn ku ci nekk ca fukki giir ya fa ne jël nga sa waxambaane muy tërlu yonantu bi ne bu génnee ñi ray ko. Yàlla ne ko bul fanaan tey ci guddi gi. Ci la jàng Yaasin ba ci fahum laa yubsiruuna mu sotti leen ko, kenn ku ci nekk mel ni 100 kilo yi suuf moo nekk sa kaw bopp bi ngay nelaw. Mu jéggi leen bàyyi Ali ibn Abi Talib ne ko Makka liñ may bañ bañ ba di ma génnee man lañ xoolu seen dénkaan yi man lañ ko jox, kon nag des fi sàngoo sama mbàjj mi jooxe ndénkaan yi doon maa fekk ca yoon wax. Kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag bañ demee ba ca xuntuma, Aboubacar ne ko bul dugg, bàyyil ma dugg, lu fi ne lor ma.
Mu dugg pax ya muy dagg ci yéreem di ko fatt ba mu des ñaari pax, bu ko fattee rek moom ci boppam dootul amati lu mu sol presque. Mu jël nag ne ko yonent bi yegg si, yonent bi yegg si, mu tàllal tànk ya, jël pax yooya wéer ca tànk ya. Yonent bi nag njegenaayoo luppam ba, ndeke jaan ju rëy nga fa matt Aboubacar. Aboubacar tamit bëggut a yëngatu di yàqal yonent bi ak nelawam, fa la cofeel mën a yam. Waaye mu gis nag ronkañ yu tàng nag doo bàyyi ko ci bëtu Aboubacar dal ci yonent bi. Yonent bi xeewu, mbaa jàmm la? Mu ne ko maa foog ne dafa am lu ma laal. Ci la yonent bi ñaan la muy ñaan, tafli ko, mu teqali ko jàngoro ja. Am nañu jàngoro ja moo hundee ko xaat ba moo ko yóbbu àllaaxira. Ñenn ñu ne déedéet, foofa rek la xem. Njàqare génn ak yonent bi daal moo ko bàyyiwut ba yóbbu ko àllaaxira. Gannaaw bi yonent bi génne àdduna 2 at la dund ak ay weer. Léegi nag ñu dugg ci xunt mi, yéeféer yi fekk teg nañ 100 gëléem ci boppam yonent bi, ndax bopp bu jafe ak boppam Aboubacar bi muy 200 gëléem. Ñu ñëw nag ndeysaanam ba tiim leen. Aboubacar nag léegi ni gis yonent bi di leen jooy, ñoom gisuñu leen. Aboubacar di jooy, lan la? Mu ne ko kii de bu sëggoon rek gis ñu ci gis ñu dëggal tànk yi. Buñ ma man su ma dee woon amul problème, waaye yow buñ la reyee àdduna bi tukki, ñëpp dem safara. Ci la ne ko nag ne ko laa taxzan inna laa maana, bul jàq, bul tiit, Yàlla luy sa xalaat ci ñaar ñoo xam ne Yàlla leen ñetteel ci ndimbalam. Foofa nag la ko wanee gaal ci biir xunt mi, ne ko gis nga buñ ñëwoon ba bëgguñoo fekk fii maag yow, dañuy dugg ci gaal gi xuus ci ndox mi, buñ ñu toppee la daloon Firawna ma toppoon Muusaa dal leen, ñu mujj nuur ci géej gi dee. Abubakar ci la xelam nag door a dal. Fa lañ nekk nag 3 fan ba koy ñeenteel ñu génn xuntuma, fekk abu waa Quraysh teg nañ 100 gëlëm ya, 200 gëlëm seen ñaari bopp ya, bopp bu ne 100 ab gëlëm. Suraqatu bnu Maalik dabi leen ba gis leen ndeysaanam, dawal naaru góoram yi rek, yonent bi ne suuf téye ko, suuf téye ko ba ca wóomi fas ya, mu yuuxu xettali ko, yonent bi bàyyi ko. Mu xalaataat 200 gëlëm ya dabaat ko, mu ne suuf téye ko ba ci jumbax ba, mu yuuxu ne ko boo ma bàyyee waxuma la dab la, waaye ku lay bëgg a dab sax danaa ko dëpp. Foofa nag la ko yonent bi xettalee, suuf bàyyi ko, mu gannaaw mu tuub dugg ci diine lislaam. Moom booba tuub dugg ci diine ji. Waaye moom Abu Jahl mi xam yonent ba mu ne ku dabi yonent bi ñu ne Suraaqatu, mu ne tey yonent bi wan ko diggu bëccëg de, moom koy ñàkk nañ ko, yéen laay wax ne kay lu mu leen mën a wan bu leen bàyyi seen diine ji. Ca la nekk ba ñu jaay ba ñu jaar Xaymatu bnu Ma'bad, yonent bi fekk fa gàtt boo xam ne tëlee ko tëlee wëtti, mu ñaan soow, ñu ne soow xamul, jox ko gàtt ba mu ratt naan, jox Aboubacar naan, jox dafa jox Aboubacar mu naan, jox gaa yi ñu naan, mu door a naan moom ne saaqi naasi axiruhum shurban, rattaat këll ya ba mu fees nag mu bàyyi leen ko door a départ. Jëkkër ja ñëw, Abu Ma'bad soxna sa wax ko ko, mu dabee ko yonent bi ci yoon wi tuub. Bañ demee ba jëm Madina nag, nit ñi xàmmeetuñ ko ci yonent bi ko ci Aboubacar. Aboubacar jël làmbaayam, fekk daje nañ Abdullah ibn Subayru, ñu jox leen yëre yu bees tàq ñu sol ko, mu jël ko di ko keralee yonent bi. Ci lañ xàmmee ne kii ñuy keral mooy yonentu, ki koy keral mooy Aboubacar. Yonentoo baax ba day defar àndooram bañ leen jaawale. Su ko defee nag ca la ñëw gàddaay gaangoog ba ñëw Madina, rëdd jumaa am ja, Aboubacar ko jënd ci xalalam. Moo tax Omar ibnu Xataab mos nañu tudd baax ak Aboubacar ci kanamam, mu ne man de ngéeju woon naa sama dund bi yëpp di benn guddi ak Aboubacar, mbaa sama dund bi yëpp di benn bëccëg ak Aboubacar. Ñu ne ko guddi ga mooy gan? Mooy mu ne guddi gam doxee jëm ca xuntuma ànd ak yonantu bi, njëkk a dugg ba pare yonantu bi door a dugg fekk ko fa, la ko fa xewal, la ko fa Yàlla defal, ba ne ko laa tax ne laa maanaa ngéeju woon naa sama dund gi yëpp di guddi googu rek. Ñu ne ko bëccëg ba, mu ne bi yonantu bi génnee àdduna, arab yëpp dañoo murtatoon na duñ joxe asaka. Aboubacar ne law manauni iqaalan la jahadtuhum alayhi. Fa qultu ya xalifata rasulillahi, ma ne ko yow yonantoob Yàlla bi, naka ngay xeexee ku bëgg a bàyyi koo xam ne ma nga tudd baatu seede biy julli? Mu ne ko bëgg a teqale julli ak asaka, ma teqale sa baat ak sa jëmm. Mu ne bëccëg booba li Aboubacar rek taxaw taxawaay na taxaw na taxawaayu ab yonantu ci aw xeetam. Ci géeju woon naa sama dund bi yëpp di bëccëg ab Aboubacar booba. Kon gis nga saxaaba yi dañoo baaxoon di seedalante ci seeni morom yi lu baax, te loolu mooy nit ku baax.
Léegi nag aaya ji ci tegu, Yàllaa ngi xas munaafiquuna ya bañoon a dem. Mu ne ko yonantu bi, wallaahi buñ yaakaaroon marchandise luñ sori sori danañ dem. Bu tukki mii nga xooti nekkoon lu diggu doomu dañ dem, waaye nag distance ba dafa sori, yaakaaruñ dara moo tax ñu toog, te Yàlla tamit moon na mu ñu toog, kon bu bum la naqari. Moo tax sama borom tofal ca ne, sama borom tofal ca ne law kaana bu nekkoon li ngi leen di xoo aradan di marchandise, marchandise am àdduna xariban moo xam ne mu neex a jàpp la te mooy mu jege la, wa safaran wala muy tukki moo xam ne xaasidan dafa diggu doomu, wallahi li kon la tabaxu ko dañ topp la de ngir màng ma, walakin li fi nekk baxudat sori na alayhim ci ñoom suqatu distance ba, moo tax ñu wuute de. Wasa yaxlifuuna xalis na ñoo gëñ boo dellu see billaahi ci Yàlla ne la wistaat naa su fekkoon ne manoon nañ, la wistata naa su fekkoon ne manoon nañ, la xaraj naa kon dañ génn maakum ànd ak yéen. Yàlla ne yuhlikuun danañu xalak anfusahum seen bopp ci ngëñi fen yi rek, waaye wallaahu Yàlla ya'lamu xam na ne innahum naka ñoom la kaasibuuna dañuy nar de, li ñuy wax dara du ci dëgg. Léegi nag booba yonent bi nag ku ñëw rek ne ko man de damaa dese jekku, dama fee bàyyi marchandise am nangam ak nangam, damaa amee bor, sama yaram neexut, mu ne toogal. Loolu nag mu leen doon jox ndigal ne leen toogal, la ko Yàlla ne ko jéggal naa la ko, donte jéggaloo góoma ko sax, du wut bàkkaar nag, dafay dugg rek ci buntab xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabina. Waaye ab yonantu manta wax bàkkaar, munu koo fas, munu koo sax yéene, munu koo sax xalaat. Waaye Yàlla bëgg yonantu bi ba lu mu bëgg rek Yàlla gaaw defal ko ko. Jéggaloo gut sax mu ne ko jéggal naa la ci digal gi nga digal mbooloo nga leen toog leen bu leen dem, danga leen a waroon a bàyyi rek. Moo tax sama borom ne afa jéggal na laahu Yàlla anka walis la li ma azinta ngir li nga digal lahum ñeexal leen ci ñàkk a dem. Dañoo bëggoon nga bàyyi xataa yatabayyana ba biir làkk ñeel na fi nga xam ne sadaqoo dëggu nañ ci ngànta. Wa taalamu nga xam tamit kaasibiina way fen ña toog taamuñ ngànta. Waaye maa ngi lay xamal ne laa yastaasinuka du diisu la, du diisu la. Léegi ñi nga xam yom dinañu gëm billaay ci Yàlla wala yawmil bis aaxiri bu mujj ba, ñu ko gëm duñ la diisu bëgg a toog de, duñ la diisu mukk. An yujaahidu wala suñu jihaad bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seen bopp. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bil muttaqina ca way ragal Yàlla ña. Waaye kay innama yastasinuka laal dana diisu la ci wuutee léegi na ñi nga xam laa yu'minuuna gëmuñ billaay ci Yàlla wal yawmil bis aaxiri bu mujj ba. War taabat sikk na quluubuhum seen xol ya, fahum ñoom daal yataraddaduna ña ngay dengi dengi fii raybihim mbir mu ñuy nekk seen ak sikk, nekk ñu gëlëm. Walaw araadoo buñ namoon sax xuruja génn ànd ak yow, buñ ko namoon laa addoo kon danañu xadul la woo ñal ko uddatan ak xadu, mooy dañ ko préparel ngànnaay ak yóbbal. Walakin li fi nekk kariha sib na laahu Yàlla imbiasahum seen ak génn, looloo waral fa sabbatahum moom Yàlla mu tayal loo leen. Wa qiila waxeef leen ne uqudu jékki leen maal qaa'idina ànd ak way jékki ñu feebar ñeeg jigéen ñeeg xale yi. Law xarajoo buñ génnoon sax fiikum ci yéen la maa saadookum duñ leen dolli illa xabaalan lu dul ak yàq, danañ dugal ak rambaaj ak ak naafeq ci seen biir gaaya bañ mujj yàqule. Kon gis nga ko seen ñàkk am na koo xam ne la ngay xoote mu ñàkk caa dem nga foo ne sa loraange la, fekk ñàkk dem ngaa gën. Ndax ñii buñ demoon rek dañ la yàqal, danañ dugal ak nifaaq, dugal ak namima ci biiri sa gaa yi, te su boobaa loola mën naa andi ak yoon njox, mën naa andi ak échec boo xam ne bu mag a mag a mag lay doon. Su boobaa tamit loolu la ñuy def. Moo tax mu ne boo leen bàyyi woon bu ñëwoon tamit wala awdau wallahi li ko noon tamit danañ tëral, danañ gaawal xilaalakum seen biir su mooy war waay bi, yabxuunakum mbir moom danañu sàkku leen fitnata ak fitna. Li ko noon loolu rek la ñuy def. Ndax wa fiikum aji nekk la ci yéen sammaaxuuna ñoo xam ne déggale haa kon lañ ay wax lahum ñeel leen. Dégg nga, wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci tooñkat yi. Laqad ibtaxaw sàkkul nañ fitnata fitna min qablu ci njëkk ca Madina, wa qallabu walbati nañ làkka ñaala umuura mbir ya, wa zahara wa hatta jaa ba dikke alxaqu ndimbalal Yàlla, wa zahara feeñ na maanaam amrullahi mbiram Yàlla te mooy diineem ji, fekk waxu mbir moomu ñoom kaarihuuna way sib lañ ko baleen.
Amuñu solo. Wala awdaxu xilaalakum, idaa ci aslul arab mooy gaaw, gëléem gu gaaw ci dox, suratu sayril bair. Ñu xàbbal nag idaaw gi ci gaaw a yàq gëléem gi, boo ko waree na muy gaawee ci dox. Ñoom ñii bu ñu àndoon ak yow tamit noonu la ñuy gaaw a yàqee, yàq seen biir, dugal ci ak jaxase. Kon istiaar tabii la ci nirale gi nirale gaaw ak yàq, ci nirale gaaw ak waruwaayu gëléem. Mu defal ko nag istiqaaq ci maanaam awdau bi maanaam asra'u. Xilaal tamit istiaaratu makniya la, istiaaratu mikniyatun la. Nirale gim nirale xilaal ak rakaib, muy waruwaay ci gaaw ak dox ak leem yoon waak li ci haju. Looloo tax kon mu waxee ko noona. Moo tax mu ne ko gaa yi seen ñàkk a dem a gën ci yow de, seen ñàkk a dem a gën ci sa gaa yi. Buñ demoon rek danañ gaaw a dugal ak yàq ak rambaaj ci biir gaa yi. Su ko defee sàkkul leen ay fitna yoo xam ne duñ ca mën a génnati, ndax xam nañu nekk ci seen biir ñoo xam ne déggalee xaa kon lañ déggalee nangu, luñ dégg toxal ko jëmee ko ca gaaya, luñ dégg tamit siiwal ko. Su ko defee tamit nag sàkkul nañ fitna ci bu njëkk ba ca Madina ba nga ñëwee Madinatu Munawwara, xitte woon nañ bëggoon laa rey, def seeni pexe, Yàlla esegal ko. Yahudiyatu bu jigéen bële Sayma bëggoon na laa rey, muy Seynabu bintu Haris male, muy Saymaawu, kon bëggoon na laa rey, Yàlla esegal ko. Ñoom tamit loolu lañ bëggoon, ñu wëlbati mbir ya ba Yàlla feeñal na diina ji mu tiim lu dul moom te mënuñ ca dara. Wala taftini li ko tax a wàcci benn munaafiq bu ñu tuddee Jadd ibnu Qaysin. Yonentoo ne ko woon waaw Jaddu, doo ñëw ànd ak ñun ñi dem xeexeek Bani Asfar. Romain yi la ñaa yonent bi tuddee Banu Asfar, ndax doomi Asfar lañ, ibnu Ruum ibnu Ayas ibnu Isxaqa. Mu ne ko doo ñëw ñu dem xeex ànd ak ñoom, suñu Yàlla mayee ñi am seen njot ci xalal, ñu jëlee fa xalal jàpp ci seen jigéen ñi, danaa la ca may soxna. Mu ne yonentu ngantal ma ma toog rek, man Yàlla dafa ma nattoo mbiram jigéen, damay bañ dem gis seen jonga ma du mën a téye sama bopp, may ma rek ma toog. Moom mii nag waxam ji bu mu bett kenn, bul fàtte ne keroog ca yawmu Xudaybiya bay'atu Ridwaan ba yonentu bi xootee jaaye, mooy ki nëbbatu woon ca gannaaw gëléemam nga, moom rek moo jaayante wutoon, mooy Jadd ibnu Qays. Moo tax moom mbiram musiba la, nit ku doy waar la. Yàlla sax wax na ne safara la jëm, loolu jaan la muy bil kaafirina. Moo tax sama borom ne wa minhum, am na ca munaafiquuna ya, man koo xam ne yaqulu day wax ne isan digalal lii ñeexal ma ci wutee, wala taftini bu ma fitnaal, ndax damaa xamee feebaru jigéen, su ma demee rek mën naa tàbbi ca ñoom. Yàlla ne allah waawee saqatoo daanu nañ fil fitnati ci fitna, am na ñu jàng sax saqata. Wa inna jahannama naka safara la muhitatun aji peeg la bil kaafiriin ci yéeféer yi. In tusibka ndeem jot na la xasanatun yiw, xasanatun màng, xasanatun ndimbal, tasuhum mu naqari leen. Wa in tusibka bu la jotee nag musibatun tartar, musibatun feebar, musibatun maanaam gañ maa buñ la gañee, yaqulu ñi wax ne xad axas naa ñun de jàpp nañ am ra naa suñ mbir ci fogoru ci ñàkk dem min qablu njëkk musiba mi, waaye tawalaw ñu dëddu fekk waxu mbir moomu ñoom farihuna way bég lañ ci li la dal. Xul wax leen ne lan yusiibanaa duñu jot mukk illaa maa kataba lu loo xam ne dogal na ko laahu Yàlla lanaa ñeexal ñu ab jotam. Huwa moom Yàlla dong mawlaanaa mooy ak dimbale suñu, wa ala laay ci Yàlla dong falyatawakkal na ca sukkandiku moom ñu ne way gëm ña. Xul wax leen ne hal tarabbasuuna ndax da ngeen di muñandiku binaa ci ñun ilaa ihdal xusnayni lu dul kenn ci ñaari njekk yi, mooy ñaar ya gën a rafet te mooy ndimbal wala rek shahada mooy dee ci xare. Wa nahnu ñun natarabbasu danañu muñandiku bikum ci yéen an yusibakum ba jotal leen laahu Yàlla bi azabin ci mbugal min hindi gu bàyyi ko moom, aw bi aydina wala mbugal moo xam ne suñ loxo yi la ko Yàllay jaarale. Fa tarabbasu mu ngi ko leen, innaa naka ñun mutarabbisun way mu ngi ko lañ maakum ànd ak yéen. Xul wax leen ne anfiqu dundal leen ci topp Yàlla tawan ci coobare aw karhan wala ci forcé, la yutaqabbalu du nangoof minkum ci yéen la ngeen dundale, innakum naka yéen kuntum nekk xawman di ñoo xam ne faasiqiina ay kàccoor lañ. Wa maa manaahum terewul leen an tuqbala bay nangoof minhum te nafaqaatuhum seen dundale illaa anu lut naka ñoom maanaam kafaru dañoo weddi billaay ci Yàlla wa rasuuli ak yonentoom bi, wala yaatuna duñu dikkal salaata julli illaa wahum ba ñoom Kusaala way tayal lañ, wala yunfiqu duñ dundale illaa wahum dara ba ñoom kaarihuuna way sib lañ la ñuy dundale. Kon nag falaa tu'jibka, bu mu la yéemuloo, amwaaluhum seen xalal ju bëri ja, wala awlaaduhum du ca kenn seen doom ya. Innama yuriidu dafa namu laahu Yàlla li yu'azibahum ngir mu mbugal leen bihaa ca xalal jooja ak doom ya fi la ci dund duniyaa bu jege bi, wa tashaqa génn anfusukum seen bakkan, fekk waxum mbir moomu ñoom kaafiruuna way weddi lañ Yàlla ngi dee ci kéefir dem safara.
Vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.